Paris njuree fi tukkee démb, ndax mun nañ cee taataan dara?
Waaw, ñu jàpp ni ki nga xamante ne mooy français bi nag mu ngi tudd Léon Marchand, daal di jël ñaari médaille d'or ci benn fan. Kon nag moom mooy ñeenteelu athlète bi participé Jeux olympiques di ko di def li nu mel. Waaye nag depuis atum 1976 kenn mësu koo def, moom moo ko mujjee réaliser. Le ci wàllum résultat la ñu fàttali ni Soudan tamit ni ki démb 103-86 la laaj ci kanam États-Unis. États-Unis moo gënoon a ëpp doole ba tax na mu gagné ci li nga xamante ne mooy kon nag jongante boobule. Ci wàllum résultat ci jigéen ñi tamit, football ba, kii di Nigéria ak Zambie yu teewal Afrique ci boobule mo jong bi yile Jeux olympiques yi, ñoom mujjee nañoo lajji. Nigéria, Japon moo ko dóor 3 bal ci 1. Zambie tamit kii di Allemagne moo ko dóor 3 bal ci 1. Ci wàllum programme tey dinañ amal kon nag 20 kilomètres marche wàllum góor yi seen final yi, 20 kilomètres yi tamit ci jigéen yi final yi tey lañ koy amal. Li jëm ci li nga xamante ne mooy judo bi tamit dinañ amal moins de 78 kilos, dañuy amal seen quart de finale yi jàpp ba final bi nga xamante ne 15h18 lañ ko jàpp ci moins de 78 kilos bi nag. Moins de 100 kilos yi nag 15 heures lañ jàpp final ba ci wàllum góor ñi. Ñu jëm wax ci wàllum natation tamit, li dinañ amal demi finale yi ci wàllum final ci wàllum jigéen yi 200 mètres papillon, 200 mètres dos ci wàllum góor ñi dinañ amal tamit final bi. 50 mètres nage libre homme demi-finale yi dinañ ko amal bu 18h45 jotee lay daan. 200 mètres brasse ci wàllum góor ñi tamit dinañ ko amal, jigéen ñi tamit dinañ amal seen demi-finale yi lu jëm ci 200 mètres dos ak 4 200 mètres nage 4 nage homme demi-finale yi ak relais 4 fois 200 mètres ci wàllum nage libre ci jigéen ñi, Abdoulaye Bob.
Nangoog Alxayri ay dara ci wàllu football, jigéen ñi la ñu desandi mu soxal Ligue des champions.
Waaw, Ligue des champions, tournoi UFOA zone UFOA A bi dinañ amal seen préliminaire yooyu la ñi ñu war ko amal ni ki tey lee tàmbali ci Southern Arena bu 16h jotee. Moguemo Queens moom ak AS Mandé bu Mali ñoom ñooy daje. 19h, Aigle bu Médina mooy yi teewal Sénégal, ñoom ak Red Scorpion ñoom ñooy daje. Ñaareelu bëccëg bi, Aigle de la Médina suba samedi la ñuy amal bu 19h jotee ñoom ak AS Mandé. Seen ñetteelu journée bëccëg bi nag lundi lañ ko fas yéene amal, AS Mandé moom ak Determined Girls bu Libéria. Kon mu mot ñett yi ñu ngi ñaan ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy phase de groupe Ligue des champions, Abdoulaye Bo.
Handball lañ koy jeexale.
Handball, ñu doon amal Coupe du Sénégal, li nga xamante ne mooy kon nag demi-finale yi, ñu jàpp ni ki nga xamante ne mooy Diso ak Golf Handball Club ñoom ñoo daal di qualifié li nga xamante ne mooy demi-finale yi, daal di fekk li nga xamante ne mooy kon kii di Gaston Berger. Kon ci wàllum jigéen ñi, Renaissance ak Gaston Berger ñoom lañ fekk li nga xamante ne mooy demi-finale. El Hadj Badiane, Diso moo ko daal di dóor 38-14. Kii di Golf tamit daal di dóor Duc 28-26. Gannaaw bi ñu ku nekk dóoroon sa morom ci wàllum championnat bi nag, bi pa Golf moo ko mujjee gagné ci lii di kon nag demi-finale yi démb. Kon mu doon ci wàllum góor ñi tamit, Saltige ak Dakar Sacré-Cœur dañ doon joué, 24-23 la ko Saltige daal di dóor. Ci Renaissance tamit, US Rail ak Renaissance bu Tiwaawoon ni ki démb dañ doon joué, kon nag 29-17 la ko US Rail daal di ko dóor. Mi-temps bi 19-18 la woon. Abdoulaye Bob, looloo gën a fas ci xibaar tàggat.
Mangoog, ñu ngi lay jaajëfal Alxayri Aydara mi ñu doon dégtal xibaar ñeel tàggat yaram. Dina ko yaatal ci xibaaru benn waxtu ak midi ci Walfadjri FM 99.0.
Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
1xBet, Wargala Gazelle, Warga Ndaayaan, ceebu Ndaayaan ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Mangoog, yéenekaay yu bari xëyandoo tey, xëyee ONAS ak dogal ga ca tab bi docteur Cheikh Dieng jiitetu ko, jëlee nañ ko fa démb bu ñu sukkandikoo ca la tukkee ci ndajeb conseil des ministres. Yéenekaay bi ne gaaw na, teel na te moo na de buñ ko falee motul 3 weer mu jiite woon ONAS. Yéenekaay bi ne ndax du toroxal goo xamante ne jëm na ci docteur Cheikh Dieng. Walf Quotidien bëgg a xam ndax dina nekk andi Ci coalition Diomaye président, ndax fa la newoon ba Bassirou Diomaye Faye falu ci boppu réew mi. Yéen a bi di Walf Quotidien gis na ñuy fal ci jamono ji, casting ba war nañ ko xoolaat, xool ndax mën nañ ko, attan nañ ko laata ñu leen di jox yooyu le ndombol tànk. Gannaaw li xew ci dàqub Cheikh Dieng foofee ca boppu ONAS gamu jiite woon. Yéen a bi di L'info mu ngi ñuy dégtal docteur Cheikh Dieng jiitetul ONAS. Yéen cabinet bokk na ci buñ ko falee de moo ne de yàggut. Yéen cabinet ci taarixu ndorteel politique ci nguur ci Bassirou Diomaye Faye, kii di docteur Cheikh Dieng mooy ku ñu njëkk a folli gannaaw ndombol tànk gañ ko joxoon, te moo ne de mu ngi woon ci coalition Diomaye président. Yéen kabi di Le Quotidien xëy fësal ko, ONAS moom ñàkk na njiitam gannaaw 3 weer gam ko jiite woon. Docteur Cheikh Dieng mujjee nañ ko fa jëlee, tekki nañu ndombol tànkam. Yéen kabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet Seni Diène moo ko fa wutu. Yéen kabi di Réew mi Quotidien des ak ñun ci ndaje conseil des ministres. Waxtaane nañ fa bariwaayu accident yi ci mim réew, bakkan ya cay rot, ba tax na nguur gi ne dina ci jël matuwaay. Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko, ci lu yàggatul daañu ci amal ndaje mu yaatu ci fan yi ñu jëm. Dañu jël ay dogal ngir xool naka la ñu aare ak tamit wato tali bi ba accident yi mun a wàññeeku. Yéen kaabi di Critique ne dogal geneen tukkee na ci ndaje conseil des ministres jëm ci mbirum réseaux sociaux yi. Nguur gi jóg na ngir mun ko fee saytu, saaga yeeg yeneen ak yeneen la fay xew. Yéen cabinet premier ministre Ousmane Sonko jot na ci àddu démb ci ndajeb conseil des ministres. Yéen cabinet su booba ña ñu duppe ay influenceur ak lanceur d'alerte, ana fu ñuy mujjee, ndax daañu mun a wéyal seen liggéey ak itamit di càmbar ak di dégtal askan wi li xew ci ay gox yu bare ak doxalin ci daare ko ci réseaux sociaux yi. Yéen kaabi di Sud Quotidien ci jamono joo xamante ne nguur gaa ngi gëstu nees mun a def ba accident yi mun fee wàññeeku wala boog mun fee jóg, Bassirou Diomaye Faye joxe na ci ay dogal yoo xamante ne bëgg na ci nguur gi jëfee ko ci daar daar. Nañu aar suñu forêt yi, maanaam suñu alam gi ba ci littoral bi. Loolee doon na lu soxal Bassirou Diomaye Faye président. Yéen kaabi di 24 heures ne ci jamono joo xamante ne am na ay dossiers yu tàng jër yi xaar nguur gi ci jamono ji mu war cee jublu, bokk na ci ba ca jiitu accident yi, ba ca tegu Jeux olympiques yi nga xamante ne de la jeunesse Sénégal war ko daloo. Fan la ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye toll ci wàllu karange? War na cee mun a indi ay leeral. État civil yeeg jafe-jafe ñuy dund ak yeneen ak yeneen dossier yoo xamante ne jàmp na lool ci jamono ji te mu tegu ci ndoddu nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Yéen a bi di 24 heures moo ñu ko yeggee. Le Mandat bëgg a xam ana fu ñu toll ci Frapp France dégage bu Guy Marius Sagna mi xam ne woon ne jot na sëkk réewum Sénégal daanaka xoolaat doxalin gu bees digganteem ak France. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne daanaka Guy Marius Sagna amu ci ndam, ndax ci waxtu wi bari na li njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di dem tukki ca France ngir xoolaat naka la ñu ñongale diggante France ak Sénégal. Yéen cabinet di Le Mandat moom la xëyee. Yéen kabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal ñàkkum kaaraange goo xamante ne am na ci réew mi, rawatina fii ci Ndakaaru. Dox fi boo deful ndànk sa bakkan ne ci xottu gerte. Samba bo yaa ngi yaata yumbe ak seen jaasek paka di kor ak di itamit di dogale askan wi. Yéen cabinet ñàkkum kaaraange gi ni mel, nguur gi war na cee jóg. Leneen lu nguur gi war a jóg mooy mbëkk mi, immigration clandestine. Yéen cabinet ci lu yàggut lu toll ci 80 marchand ambulant ak ñett yoo xamante ne faatu nañu ci géej gi ci lu motul 2 weer. Mu ngi ci yéen kabi di Turbine. Yéen kabi di Bés Bi Le Jour gannaaw pétrole gi mun nañoo séntu nag filek novembre 2024 lii di gaz bi mun a génn ci waaxu Sénégal. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Le Soleil mu ngi ñu dégtal fàttaliku ak sargal ak ñaanal ñi jotoon a faatu ci fitna googe Caaroy 44, 80 fukkeelu anniversaire. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ci santaane ñu taxawal ab comité commission goo xamante ne dina mun a saytu mbir moomule ba ñu mun ko amal ci anam yi gën. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñuy dégtal Crystal Palace fa la mujjee teeri ji moom Ismaïla Sarr. Yéen kaabi ne xëy na dina fa décoller, dina fa wone mëninam ci wàllu football. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal combat yi nga xamante ne xëy na mun na dox ci diggante Lac Rose, Caatu Yaraax, ñu ngi koy démarché ci jamono ji. Yéen cabinet Bekay Mbaye, chroniqueur xam-xamam màcc jëm ci wàllu lamb, xam ne Franc mun naa bëreek Balla Gaye 2, Franc moom mun naa bëreek Ama Baldé, Franc ci boppam mun naa bëreek Lac de Guiers 2. Ay combat yu nar a neex la ci saison yi ñu jëm bu ñu sukkandikoo Ci HBK Mbaye yema ku ñu jeexale xëtu yéene kay.
1xBet, Wargala Gazelle, Warga Ndaayaan ak ceebu Ndaayaan ña leen doon may li ci yéene kay.
Mangoog tënk la woon ci xeetu yéene kay, dañ leen ko càmbaral na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi, Fatou Diouf Faye ne.